Jupe Mimi nga tuddee sa bopp.
Il y a des universités canadiennes.
Yow kii sonn na waay.
Il y a des universités canadiennes, Australiennes, américaines, canadiennes, australiennes.
Bàyyi leen kii. Où est Awoush? Ki ñuy naan ko où est Awoush? Awoush
Franchement, beaucoup d'universités ici. Ce genre d'université-là, ça coûte un peu cher. Il y a des universités aussi indiennes, de très bonnes universités indiennes où on apprend l'informatique.
Ay waay. Ma ngay bloqué rek ndeysaan.
Technologie, ça c'est très bon. Voilà. Ce sont de très bonnes universités.
Ah Aïcha, def na jël naa la de, affaire bi daa tëb.
Ces universités-là, là-bas, tu peux avoir de très bons diplômes.
Jëloon naa la, daa tëb.
Ça va. C'est pas si cher que ça va.
Alhamdulilah.
Oui, l'université, ça va. Donc voilà, les gens pensent qu'en fait, les gens pensent que Dubaï, c'est que venir faire le tourisme. Ça, mais non, tu peux étudier à Dubaï. Moi, par exemple, moi, j'ai étudié à Dubaï, j'ai fait mes études ici à Dubaï.
Dafa am lu ma fàtte wax. Gaay, Jibi Sow ñu mu yoreel xaalis, dem leen ngeen dugal seen plainte. Dossier Jibi Sow ibbeeku na. Laajuma la, boo bëggee kontam nga dem wëri ko Japon nokk ci xaj. Ñu Jibi Sow yoreel xaalis, maa leen koy waxaat, dem leen ngeen porte ci plainte. Dossier Jibi Sow ibbeeku na. Yéen a ngi dégg, ma leen koy waxaat. Ñu Jibi Sow, Jibi Sow, xaar ma tegal leen ko ngeen xàmmee Jibi Sow. Est-ce que yorati naa photoom sax? May leen ma. Est-ce que yorati naa photo Jibi Sow? Jibi Sow, ñu mu yoreel xaalis, dem leen ngeen dugal seen plainte. Dossier Jibi Sow ibbeeku na depuis démb. Ma leen koy waxaat, dossier Jibi Sow ibbeeku na depuis démb. Dem leen ngeen dugali seen plainte. Falaayam ngeen mën a jot seen xaalis.
Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre. À partir de fin octobre, déjà, il fait plus chaud, il commence à faire froid. Donc, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, la température est bonne. Voilà. Donc, ça va. Actuellement, il fait chaud, mais d'ici le mois prochain, ça sera bien. Sortna, tu seras bloqué.
Mais Koleel photo bi.
Voilà. Je n'ai pas le temps pour vos questions comme ça.
Photo kan laa war a kole?
Je vous ai dit.
Photo kan? Photo kan laa war a kole?
D'accord, tu seras bloqué directement.
Photo kan ngay wax koleel noonu en taalibe Serigne Saliou, photo mu ban?
Bon.
Photo kan?
Attends, les Sénégalais, je sais pas, vous comprenez pas français. Aïe. Aïe. Ouais. C'est étonnant, hein? Waouh.
Jibi, bu la yorelee xaalis, demal porte plainte.
Question qui n'a rien à voir ce qu'il vous demande, il va vous bloquer. Et puis
Bu la yorelee xaalis, demal porte plainte laa la wax. Fayoo leen ma, dama leen di jàppale rek te Yàlla tax. Amaloo leen ma benn njëriñ, ngeen perte bee. Ku si jot say million, yaay dem lekk ko, nafikaan lekk ko. Jàppale naa leen, mission ba mat na, c'est tout. Victoire encore sur moi, toujours sur moi. Jàppale naa leen, dossier bi békku na, bal bi nag mu ngi si seen côté. Bu ma ci kenn fontoo, amaloo leen ma benn njëriñ. Ngay ay tataana fi, looy ay tataana fi, looy ay tataana fi. Vraiment amuñu nëbboo, looy ay tataana fi. Ah.
Soxna fi.
Maa ngi fi. Boo leen ñu lekk seen millions yi, maa koy encaissé. Ba ma leen jàppale ci Fatou Laobé, ngeen lekk seen million, maa koy encaissé. Jaaykatu xeesal bi, seen millions yi, maa ba ma leen jàppale ci moom, maa ko encaissé. Ah, photo awush bi, sa gat nekku ci photo awush bi, sa tuun nekku ci. Wala léegi mu boole kele nga génn live bi. Boole ñu encaissé seen koppar si Jibi Sow. Man nga da nga ñuy yëkkati benn bonbon wala benn guro, ngeen ne tataana fi am, ngeen perte pertaani. Ku leen jàppale ngeen fàttale ko. Dossier bi ibbeeku na démb. À vous de jouer. Ah, soxna si, la wax?
Soxna fi, noo def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va.
Soxna fi, doo wax Sénégalais ñu bàyyi lu ñuy def, ñu ngi noonu di live dilaan bi, ñu ngi koy perturber rek.
Ay waay, man sénégalais yi lan laa mën ci ñoom? Ay waay, man tataana fi sonn na nag. Man sénégalais yu réew yi, lan laa mën ci ñoom? Sénégalais yi nee nañ ko Mama Diatta, Mama Diatta réewul. Luy Mama Diatta réewul? Bu ma bloqué sa fans la. Man sénégalais yi lan laa mën ci ñoom, bébé? Ay waay, mu ne tataana fi doo wax ci sénégalais yi. Ah, lan laa mën ci xale sénégalais?
Soxna fi, lu ñuy def nii baaxul.
Yow mii, yow ku dooj nga yow.
Ay waay, yow moom bokk woon ci kër la petite dame wax la ay balde.
Eh, xaama daw, xaama daw.
Ah, may ngay mel ni ñànk tàng bu ñu rosi. Mu naan waxa ci Sénégalais yi benn di man ay yaayu Sénégalais yi. Xam nga ñànk tàng bu ñu rosi, kii de ñànk tàng bu ñu rosi de lay ndirool. Vraiment amuñu nëbboo. Mu ne tuta na fi waxal si Sénégalais yi, lu ñuy def baaxul. Man Sénégalais yi lan laa mën ci ñoom? Ay yow, xanaa yéene woo ma jàmm. Dangaa bëgg Sénégalais yi xëy di cottal Tata Nafi, wala dangaa bëgg Sénégalais yi xëy naan Nafi kaan, Nafi kaan, Nafi kaan, Nafi kaan, Nafi kaan, te sama tur bi Sénégalais yi dañ koo mën. Nafi kaan, wala nga jékki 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 nga dégg ñu naan mère boobu nu mu reewee, mère boobu. May supp jalañ di périer seen kaw, di leen wax ay bal. Xam nga tey lan laa ree? Maa romb ak sama faux compte rek ba ne cabax ci live Bintuloo, Bintuloo di daanu rab naan yéen daal ku wax li leen arrangé rek ngeen d'accord, ku waxul li leen arrangé woon ngeen cottal ko. Woo, ma ne ko ñaw baax na ci yow. Di ñu koy bind ay bal, commentaire di ko bind ay bal. Mu naan ah, man nga ñu bind ay bal, man nga ñu waxal, man duma apprenti jekk, duma ko sër samay maas, duma apprendre kaay ci biti noq ci biti ca xaj ca xaj la ngaa mun sa copparetu nday dem jàngi alxuraan ca xaj ci biti. Man duma apprenti jeeg, duma ko sër samay maas, ma apprenti wu ma kenn. Waaw, man xeexalatuma kenn. May bërëgo. Mu naan leen dem leen dindi leen seen abonné yi, désabonné leen ci man. Woo, li comme guerre.
Yaa ngi ni fekk yow doo waaja.
Mu ne
Xam nga ni yow carrément man du ma toog ak nit di ko enregistré, déedéet, man joom naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat ba dëkk Thiès, maa yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongoomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer lu waa kees raxasoo, man maa koy naan. Yow da ngaa neex, yow waroon nga maa jomma, yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee der tey seen kër goo kër géwël yooyu foofu laa añee ceeb bi, dangaa neex. Waaye nag Lii mooy première attaque.
Lii la la.
Suñu waa kër ñëpp nee nañ ma bàyyi, mais du ma bàyyi. Deuxième bi nga génn wax lu mel ni bal leusement moom zu boobu ca la lay bàyyee xeeb la, te leusement lu baax rek la la ji, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéef nga ne ko foo ma yónni te yónniw la fenn, jàppale te yàlla rek tax nga beew yëg succès. Ku ci toog daal moom boo ci xamee TFM, xam ci 2 Sen TV rek, live sar benn live ñu tappatee la 100 millions de vues, nga bëgg a jël toog ci digg bopp bi. Man xam nga lan laa lay xamal, sa li ngay jaay TikTok bi da nga koy jaay waa TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Waaye man je te connais très bien, maa yow xamante nañ, yow maa yow xamante nañ. Yow amoo koy cottal ku dul man mii nga xam ne wax tudd naa la fu ne, noddu naa la fu ne, ku nekk doon xaar sama diggante man ak yow. Bañ naa ko ba sama ànd man ak yow sax fësaluma ko ci TikTok. Keroog ba ñu àndee kër ña maman vulgaire la nga fa wax ci oto bi ba ñu wàññeeku, soo bëggee barke Seydina Mohamed, su ma toogee dama koy wax A ba Z, A ba Z. Te buñ jógee nag naan diw dafa yaru, dafa tekkaaral, waaye leen de xamal naa la ko, loolu lépp dara concerné wu ma ci.
Luy lii?
Ma ne la pip, barke Seydina Mohamed, audio leusement yi dama koy teg pip laa la wax, ma yuma la ci dara lu doy na yotaa bee boo maa ngi yow ci.
Ah, man de maa la ñu posé question bi léegi laa ci yem, léegi de laa ci yem de, dañ ma koo dóor bépp. Man daal lu xew ci TikTok bi rek daa am ñoo xam ne dañoo takk ba mel ni naanaan biiw, ñu ne ma ko virib. Lamal lan? Lamal Njaay, Lamal Njaay, luy Lamal Njaay? Pape Italiano, come stai? Bene? Tutto posto? Xali lamal lan?
Ay waay, yow mii di ma laaj lu xew, bu ma ko xamee nettali leen ko, xaw ma lu xew. Kii moom élément daa bëgg mama. Kii mooy élément daa bëgg mama. Est-ce que du buzz nag? Buzz, buzz lu mu bokk ak waat Seydina Mohamed? Gaay bu ñuy buzz dañuy waatee Seydina Mohamed. Mu ne ko boo waxee barki piip barki Seydina Mohamed. Buzz lan la bokk ak waat Yàlla Seydina Mohamed? Lan la bokk ak buzz? Ah, commentaire wuyu leen ma. Ñu nañu duulalante, duulal duulal leen ma, ma comprendre. Duul leen ma duul bi. Caga ji, duul leen ma mbir mi, man comprendre ma. Ana caga ju disponible bi? Def leen demande. Caga ji yéeg leen ñu waxtaane ko.
Tànn fi.
Waaw.
Kii man damaa gis ki mu doon wax naan jëkkëram la. Ki mu doon wax naan jëkkëram la bu yàgg. Ñag bi.
Jëkkër kat?
Ñag bi, ñag bi.
Waa.
Damaa gis moom muy live sànq, ma dugg fa. Gis naa fa photo yi kii ndaw si.
Yow man pare naa ci, ay waay, man pare naa ca ñag ba, waay maa ngi ca beneen kaa.
Déedéet, kii jëkkëram laa la wax, jëkkëri kii.
Mais yow kii sama kii du jour la rek.
Ah ah.
Rafetaay bi su ma ko tegee, macha Allah, laf cat seen téléphone yi day gën a rafet. Kii du jour la rek. Di dégg yow gisoo kaa bii ni yow kaa ñu doolalante waay. Déglu kaa bi.
Ay waay.
Foo.
Mu ne ah yow Awoush daal moo la ñor, yow caga gu soxor nga.
Waxal ma Non non, waxal ma dégg kaa bi.
Ah ayca.
Foo nga beew nga yëngal
Nee na ko Awoush moo la ñor, caga gu soxor nga.
Ban kaa la?
Déglu, déglu lii.
Déglu ma daa ma dégg.
Foo nga beew nga yëngal succès, xamoo àddina. Te boo jugee di lib libal di layaas layaas, ñu naan waajaa ngi ni, fekk yow doo waaja. Xam nga ni yow carrément man du ma toogal nit di ko enregistré, déedéet, man joom naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat ba dëkk Thiès, maa ngi yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit, boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer, lu waa kees raxasoo man maa koy naan. Yow da ngaa neex, yow waroon nga maa jomma, yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee der tey seen kër goo kër géwël yooyu foofu laa añee ceeb bi, dangaa neex. Waaye nag bii nii mooy première attaque. Suñu waa kër ñëpp nee nañ ma bàyyi, mais du ma bàyyi. Deuxième bi nga génn wax lu mel ni bal leusement moom su boobu ca la lay bàyyee, xeeb la. Te leusement lu baax rek la la ji, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéef nga ne ko foo ma yónni te yónniw la fenn. Jàppale te Yàlla rek tax nga beew yëg succès. Ku ci toog daal moom boo ci xamee TFM, xam ci 2 Sen TV rek, live sar benn live ñu tapotee la 100 millions de vues, nga bëgg a jël toog ci digg bopp bi. Man xam nga lan laa lay xamal, sa li ngay jaay TikTok bi da nga koy jaay waa TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Waaye man je te connais très bien, maa yow xamante nañ. Yow maa yow xamante nañ. Yow amoo koy cottal ku dul man mii nga xam ne wax tudd naa la fu ne, noddu naa la fu ne, ku nekk doon xaar sama diggante man ak yow. Bañ naa ko ba sama ànd man ak yow sax fësaluma ko ci TikTok. Keroog ba ñu àndee kër ñoom maman Vulgaire, la nga fa wax ci oto bi ba ñu wàññeeku, soo bëggee barke Seydina Mohamed, su ma toogee dama koy wax A ba Z, A ba Z. Te buñ jógee nag naan diw dafa yaru, dafa tekkaaral. Waaye leen da xamal naa la ko, loolu lépp dara concerné wu ma ci. Ma ne la pip, barke Seydina Mohamed, audioleusement yi dama koy teg pip laa la wax, ma yuma la ci dara lu doy na yotaa. Mais boo maa ngi yow Thiès fii ñuy tëjante di tëjante, te yow xam nga ni faalewu ma la. Foo.
Caga ji dëkk bi yëngu na de. Man damaa xamul nag ku muy waxal tur dul tur de.
Waaw, kii kan la sax?
Élément Serigne Saliou. Kii moom mooy porte parole mama. Rekap tataana fi. Waaye yéen man tamit yëpp ngeen ma de. Man daal man maay seen madame rekap. Man mënumaa rekap. Na ngeen ko dégloo, man noonu laa ko dégloo. Xaar ma tegaatal leen ko ngeen dégloo. Man damaa xam nu ñuy rekapee wee. Ah, damaa jombi comme yéen di. Yéen a bind tur de. Ay waay, bàyyi leen ak rekap. Man lan mooy seen problème ak rekap? Xaar ma rekapal leen ko, déglu leen.
Foo.
Foo nga beew nga yënga succès, xamoo àddina. Te boo jugee di lib libal di layaas layaas, ñu naan waajaa ngi ni, fekk yow doo waaja. Xam nga ni yow carrément man du ma toog ak nit di ko enregistré, déedéet, man jomm naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat ba dëkk Thiès, maa yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit, boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer, lu waa kees raxasoo man maa koy naan. Yow dangaa neex, yow waroon nga maa jomma, yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee der tey seen kër googu, kër géwël yooyu, foofu laa añee ceeb bi, dangaa neex. Waaye nag bii nii mooy première attaque. Suñu waa kër ñëpp nee nañ ma bàyyi, mais du ma bàyyi. Deuxième bi nga génn wax lu mel ni bal leusement moom su boobu ca la lay bàyyee xeeb la, te leusement lu baax rek la la ji, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéef nga ne ko foo ma yónni te yónniw la fenn, jàppale te Yàlla rek tax nga beew yëg succès. Ku ci toog daal moom boo ci xamee TFM, xam ci 2 Sen TV rek, live Sarbera live, ñu tappatee la 100 millions de vues, nga bëgg a jël toog ci digg bopp bi. Man xam nga lan laa lay xamal, sa li ngay jaay TikTok bi da nga koy jaay waa TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Waaye man je te connais très bien, maa yow xamante nañ, yow maa yow xamante nañ, yow amoo koy cottal ku dul man mii nga xam ne wax tudd naa la fu ne, noddu naa la fu ne, ku nekk doon xaar sama diggante man ak yow. Bañ naa ko ba sama ànd man ak yow sax fësaluma ko ci TikTok. Keroog ba ñu àndee kër ña maman vulgaire la nga fa wax ci oto bi ba ñu wàññeeku, soo bëggee barke Seydina Mohamed, su ma toogee dama koy wax A ba Z, A ba Z. Te bu
Eh, tapote leen live bi nga nekk fi 700 personnes, ba jàmm la tamit. Ah, mbir bi am na réeroo, tapote leen.
Diw dafa yaru, dafa tekkaaral, waaye leen de xamal naa la ko, loolu lépp dara concerné wu ma ci. Ma ne la pip, parce que Seydina Mohamed, audio leusement yi dama koy teg pip laa la wax, ma yëma la ci dara lu doy na yotaa mais boo maa ngi yow Thiès fii ñuy tëjante di tëjante, te yow xam nga ne faalewu ma la foo.
Mais yow neel piip.
Ah déet, bu mu ne pip, bu mu ne pip, tànn bi waa tànn bi kii ku muy waxal.
Comment dire, nee na ko yow taasukat bi, yow mi dëkk Thiès.
Thiès, waaw, Thiès, waa Thiès la de, waa Thiès la lay waxal, ñu ne dëkk nu Thiès, Touba la dëkk.
Ñaata Taasukat ñoo nekk Thiès?
Ah, bëri na de xanaa.
Taasukat yi bari nañ ñu dëkk Thiès.
Waaw, am ah, yenn saa yi ma gis ñu yor ay lii de, loolu ñuy def xaw ma nag ñun da tànn fi daal, tànn fi kay ngaa bàyyi kaa bi.
Ah, lu ah yee, man toppkat.
Gën a fes ki ci gën a ñu xam ko.
Man toppkatu kaala vraiment amuñu nëbboo.
Kooku xam nañ ko. Te sant bi sant Njaay rek yaa ma gën a xam.
Ah, wax la sant.
Lama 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 Njaay weroo.
Waa, est-ce que wax la moom tamit?
Seytaane bi man la jox boppam.
Man rek lay topp.
Waaw, ñi muy topp ñëpp Ay jeeg lañu nuñ ko.
Maay jeeg bi. Bu fekkee yow la nga doon doo ko defati.
Ñi ngay lim ñëpp ay jagat
Ay duurkat la ñii.
Ñu ngeen lim yëpp ay jeget
May jeeg.
Yàlla baax na.
lañu, yaa jeeg bi génn.
Maay jeeg bi day wër di duur rek.
Man ko ne Ah, waxuma ko de, sama doom Aïcha mooy wax ay bal, man waxuma ay bal. Laman Njaay Laman Njaay daa bëgg mama.
Waaw, man maay wax ay bal. Daanaka dëgg neexul.
Laman Njaay daa bëgg la petite dame, nañ ko jar pour l'instant, nañ ko jar, daa bëgg la petite dame de. Mais moom xaritu la petite dame la, mais yow xale bi mer na de.
Maa ngi wàcc tàppatee la, dégg nga.
Wàccal, wàccal, wàccal doom.
Waa, xaar ma wàcc tàppatee.
Laa ilaha illallah, xale ba mer na nag, ndeysaan, mer na, yee, mer na, mer na de.
Audio ba nga doon wax xawma kan. Ah.
Yow boo ma bindaatee rekap ma boleke la.
Duurkat yi bëri nañ.
Yow boo ma fi bindaat rekap ma boleke la. Ku ma fi bind rekap dinaa la boleke. Rekap laay bañ a dégg le mot rekap. Man maay seen duulkat.
Bongo maan yi sax dañuy duul sa tànn fi, bongo maan yi ñoo dàq duul sur la terre.
Du xaritu mama kii nee na non, non, du xaritu mama. Bongokat ba du xaritu mama. Ankay bongokat bi du mama war a dëgg foire mbuur bi. Rekap de laay bañ a dégg, ku ma ko bindal ma boleke la. Mais lu xew tamit, ah ah, man de xaw ma ko muy waxal vraiment, man xaw ma ko muy waxal de. Kan mooy prince? Ah, day liggéey ak moom rek. Ah, xale bi de moom daal moom génn na daal, xale baa ngay ñaq ko, xale baa ngay ñaq ko buuj vraiment, xale baa ngay ñaq, xale baa ngay ñaqaat, man comprendre ma. Ah, mais yow dangaa waroon tudd tur, amul Woon wiiri wiiri jaari ndaari bi moo tax man daal jikko tubaab laa yor. Man su ma waree wax sa tur, man nekkuma fa naan diwoo di ko dëpp ak di ko dëppal ñi. Man sa tur laay jaar vrai, nga xam ne yow laay waxal. Mais soo ko bëggee def wiiri wiiri jaari ndaari nii, mais affaire bi kenn du ko comprendre. Te ba mu ko dugalee am na une heure de temps, mais yow génn.
Tata Nafi, booy génn di wax sax nga tudd tur. Ba nga xamee ne doo tudd tur kay, jaru ngay génn.
Ah, menoon
Man su may génn damay tudd tur, ma ne la eh, yow laay waxanteel.
Diw, yow laay waxal, boo ma waxatee nangam nangam bu ma génnee. Mais non, li mënul nekk bës na xale bi daa waat déglu.
Foo nga beew nga yënga succès, xamoo àddina. Te boo jugee di lib libal di layaas layaas, ñu naan waajaa ngi ni, fekk yow doo waaja. Xam nga ni yow carrément man du ma toog ak nit di ko enregistré, déedéet, man joom naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat bi dëkk Thiès, maa yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit. Boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer, lu waa kees raxasoo man maa koy naan. Yow dangaa neex, yow waroon nga maa jomma, yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee der tey seen kër goo kër géwël yooyu foofu laa añee ceeb bi, dangaa neex. Waaye nag bii nii mooy première attaque. Suñu waa kër ñëpp nee nañ ma bàyyi, mais du ma bàyyi. Deuxième bi nga génn wax lu mel ni bal leusement moom su boobu ca la lay bàyyee, xeeb la. Te leusement lu baax rek la ji, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéef nga ne ko foo ma yónni, te yónniw la fenn. Jàppale te Yàlla rek tax nga beew yëg succès. Ku ci toog daal moom, boo ci xamee TFM, xam ci 2 Sen TV rek, live sar benn live ñu tappatee la 100 millions de vues, nga bëgg a jël toog ci digg bopp bi. Man xam nga lan laa lay xamal, sa li ngay jaay TikTok bi da nga koy jaay waa TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Waaye man je te connais très bien, maa yow xamante nañ. Yow maa yow xamante nañ. Yow amoo koy cottal ku dul man mii nga xam ne wax tudd naa la fu ne, noddu naa la fu ne, ku nekk doon xaar sama diggante man ak yow. Bañ naa ko ba sama ànd man ak yow sax fësaluma ko ci TikTok. Keroog ba ñu àndee kër ñoom maman Vulgaire, la nga fa wax ci oto bi ba ñu wàññeeku, soo bëggee barke Seydina Mohamed, su ma toogee dama koy wax A ba Z, A ba Z.
Dégg nga ko, kii kan la àndaloon dem kër mama? Kii nii nee na ko keroog ba ñu àndee dem kër mama Vulgaire, kan la àndaloon dem kër mama? Kii daam benn taasukat bu mu àndaloon mu dem kër mama.
Connais très bien, maa yow xamante nañ. Yow maa yow xamante nañ. Yow amoo koy cottal ku dul lay xamal, sa li ngay jaay TikTok bi da nga koy jaay waa TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Waaye man Maa yow xamante nañ.
Rama Njaay la àndaloon dem kër mama. Kon moom lay waxal.
Yow maa yow xamante nañ. Yow amoo koy cottal ku dul man mii nga xam ne wax tudd naa la fu ne, noddu naa la fu ne, ku nekk doon xaar sama diggante man ak yow. Bañ naa ko ba sama ànd man ak yow sax fësaluma ko ci TikTok. Keroog ba ñu àndee kër ñoom maman Vulgaire, la nga fa wax ci oto bi ba ñu wàññeeku, soo bëggee barke Seydina Mohamed, su ma toogee dama koy wax A ba Z, A ba Z. Te buñ jógee nag naan diw dafa yaru, dafa tekkaaral. Waaye leen de xamal naa la ko, loolu lépp dara concerné wu ci. Ma ne la bi barke Seydina Mohamed audio maay.
Mbàkke Balla ay sa laa leen koy waatal, Sëriñ Fàllu laa leen koy waatal, ku fi yéegaat def fi buri ma bloqué la, te duma la débloqué, ndax damay xàmmee sa profil. Foo ma seen débloqué ma, duma la débloqué. Affaire bi ànd naag reewande. Man pour man da ngay ñëw xam ngeen ci kaa bi dara, mais nga ñu yéeg, ñi nekk marché Tilène, ñi nekk Sandaga, xale yi di jooy, bool yi di tëb, moteur oto yi di daw, ngeen bëgg a yéeg fii jox ñu maux de tête. Ah, soof ngeen trop waay.
Ay kay laa
Laa la wax ma yuma la ci.
Tata Nafi.
Ah, dinaa leen bloqué de, waaw.
Ay sauvage lañ.
Ñun ñu ngi bëgg a topp kaa bi. Ñun kaa bi xamuñu ci lenn lu kaa bi kaawee. Ñun déjà am na lu ñu doy. Ñun ay toppkatu kaa lañ. Maa ngay biis di biisaat rek la may biis, xaw ma lu may biis lu mu doon, ngeen bëgg ba def bruit.
Dara lu doy na yotaa bee boo maa ngi yow Thiès fii ñuy tëjante di tëjante, te yow xam nga ne faalewu ma la. Foo.
Mais yow génnal nee na.
Tata Nafi, nga ni mu génn leeral.
Mais na génn.
Oui, waaw, dangaa war a génn chéri, leeral nag.
Mais yow génnal yow. Nee na boo génnee.
Tata Nafi, tur bi lay xaar nii de, fi mu ne nii daa bëgg nga génn leeral tur bi.
Nee na ko boo génnee ma génne.
Xam nga ñun ay naar lañ, dañoo dañ kumpa.
Lii comme guerre. Kii sax nee na lii comme guerre, lii kay raw na guerre.
Lii kay giir 98 la lii. Ah, xale bi daal, te xale bi bandi la. Xale bi dafa fiit bopp bi ba bopp bi fiitu. Xale bi yëngal bopp bi un, deux, trois, quatre, ne ko génnal. Boo génnee ma génnee audio yi nga wax ci Leuzema. May koy Leuzema ti sax. Leuzema moo jaay, moo jaayoon mama yére ya. Koo koy Leuzema? Commentaire yi duulal leen ma kuy
Maman parfois day wax lëz de si ay live.
Nag damaa xaw a bipolaire, loolooy sama
Mais xaw ma kan mooy lëz nag. Lëz nag war ngaa génn leeral.
Leuzema moo ci kanati. Leuzema mooy kan? Déedéet, Leuzema warul leeral de. Lama Njaay wéroo yaay seytaane bi moo war a génn. Leuzema moo ciy kan?
Waaw, nga dëgg de.
Doo leen wax Leuzema mooy kan. Man xaw ma koy Leuzema de. Xaaral ma jël beneen.
Lamon Njaay Bangoo maanu kees bi nag génnal na nga leeral nag.
Vraiment xale ba de nee na la boo Boo génnee ni piip, nee na piip daal lay bañ.
Man rek lay topp.
Ah, waxaa tamit piip. Man nee naa piip à sa place, génnal.
Mi nee naa piip. Ah, génnal nag Lamon Njaay nga ni piip nag ñu katt ndey ay audio.
Les audio, les audio, les audio. Kon yow naka te yow yaa raw aji audio. Ah ah, laa la. Ah, yow Laman Ndiaye.
Tànn bi, ça va?
Ça va.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Sant alhamdulilah. Leusma tisi lay jaay, xaritu mama Vulgaire la woon, tisi lay jaay. Yow mi laaj ko Leusma.
Tisi lay jaay. Ah.
Tisi lay jaay, waa xaritu mama Vulgaire la woon, waa.
Ah, mooy xaritu mama boobu. Xale yi dañ ma wax mama kooku dafa bëgg mama. Ah, kooku la.
Waa, tisi lay jaay, waaw.
Ndumbe Sow.
Mooy jaayandoor ak Mooy jaayandoor ak ku noir ki nekkoon ci kër ci mama.
Bonsoir, bonjour. Ça va? Ah, d'accord, kooku la, d'accord.
Voilà.
Comprendre naa léegi.
Comprendre nga léegi.
Waaw, ah, nee na.
Waaw, d'accord, léegi loolu laa doon leeral, wàccee ma.
Ah. Nee na ko génnal de. Yow loo wax ci situation génnal Bu mu génn.
Du génn. Mama tànn na fi, man kay bu mu génn nañu dimbale rek.
Ah, mais yow dafa war a génn yow. J'aime ziar naa la. Mais yow daa war a
Man nee naa piip.
Bu mu génn de, bu mu génn.
Man daal nee naa piip.
Ay
Tànn fi, bu mu génn, nañu dimbale rek.
Bu génnee ba wax bal ba ma laay fal ko 6 heures du matin.
Ah, bàyyi ko na mu génn nag, dëkk bi yëngu nag.
Na génn, na génn.
Ah non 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 non, dëkk bi bu mu yëngu, jàpp leen si rek te Yàlla tax.
Non, dëkk bi daa war a yënguwaat.
Xam nga ñun mama Xam nga ñun mama la ñuy topp, waaye bu dëkk bi yëngu na, wax dëgg Yàlla na bàyyi noonu rek, àdduna amul solo.
Tampe rek doyul.
Mais ñoom ñaar ñëpp xaritu mama lañ, non?
Élément bàyyi noonu.
Mama jugal gaaw kon. Jugal, jugal, jugal.
Élément mooy mooy kuréelu mama bi.
Waa, élément mooy porte-parole mama kii, moom mooy Avocat bi.
Waaw kay.
Kooku ma avocat bi xam na ngeen ko waxee.
Bongo man.
Bongo man ba. Man te ndeysaan bongo man bi man dama gis day leem leemal rek, dafa xaw a yaru wala.
Tànn fi wàcce ma, dégg nga.
Xaar ma wàccee la wallaay.
Génn nag nga ni piip nag ñu katt ndey audio yi nag.
Wàcce ma.
Sama yaram bàyyi xasan de, doo génn nag. Ah. Moom dëkk bi na xoolal, bu xaalis am, bu dara am, bu kenn am lu mu lekk, moom na dëkk bi di tàkk rek, nit ñi am lu ñu kaa, parce que ñoom loolu lañ tal.
Déedéet, déedéet, xam nga lu tax ñoom côté boobu ñoom ñaar ñëpp ñoo far côté. Man ñaanuma ñu génn côté boobu noonu. Bu nekkee woon gauche ak droite la, mun nañu génn ñu jàkkaarloo, ma récupérer gauche, bàccu bàccaat. Mais comme ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu far, kon bu ñu génn.
Ayo, man wifi bi daa dem wala lan la?
Mariama yaa ngi ci kaw ci sama doom bi, sama doom bee gën a ñàkk connexion bi. Xool ko rek, mu naan wifi bi daa dem. Tëjal micro bi. Amuñu nëbboo.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam mon bébé. Xool ko rek, nee na wifi bi daa dem, wifi baa ngi nii.
Salaam.
Mama jugal, mama jugal gaaw, jugal gaaw de, yëkkati téléphone ba woote. Dakar gala, Dakar gala de, Dakar ga ba ngeen ko saraxee ba tey. Xaw ma ku leen waaye yéen saraxu Dakar bi kan moo leen ko digaloon? Saraxu Dakar kan moo leen ko digaloon yéen? Ah, Dakar gi ngeen sarax woon, ku leen ko digal? Awa, Awa yaa digal ñii saraxu Dakar ga. Awa ba nga digalee ñii saraxu Dakar ga ba tey.
Ba ñu génnee saraxu daqaar gii, affaire gaa ngi mel ni daqaar si seen kaw. Ay Awa, yow ba jàmm la? Awa, lii ba jàmm la? Awa, ñii ba nga leen saraxalee daqaar ga ba léegi nii, kenn comprendre tul, kenn xamul lii lan la. Dama jommi. Jaxato bi tamit moo leen ko digaloon, moo leen digal jaxato ba, digal leen daqaar ga. Ay Awa, ay Awa, Awa, ama ñi si ci ñi yërmande tuuti. Yow ñii nga war leen digal ay soow, ay ndox bu sedd, ay glace, ay sondel, ay papier peint, ay laax, ay sombi yu saf yoo xam ne day indi jàmm. Yow nga la ñuy sarax loolu lu wex rek pour mbir bi di gën di wex, di gën di wex, di gën di wex, muy gën di wex, di gën di wex. Ana maa jaxasoo. Dafa mën na leen continuer di leen sarax loolu wex, di ngeen xam ndax dafa mën wala mën na. Dafa mën si yéen la mën, si yéen dafa mën. Man sotu Cheikh Omar Foutiyou Tall bi baatin ci ñun la fekk baax. Comme mën na, na leen continuer di leen saraxloo ay yu wex, dina gën a wex, dina gën a wex, dina gën a tàng, dina tàng jër.
Yaa ngi ci kaw de.
Waa li tam ba jàmm la. Ah, man damaa jaxasoo. Yàlla baax na. Ah, man damaa jommi. Ay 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 ay, kii kala tamit, lii lan la? Wàccal, xoolal bool ya, bool yaa ngay tëb, bool yaa ngay péri.
Foo nga beew nga yënga succès, xamoo àddina. Te boo jugee di lib libal di layaas layaas, ñu naan waajaa ngi ni, fekk yow doo waaja. Xam nga ni yow carrément man du ma toog ak nit di ko enregistré. Déedéet, man joomum naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat ba dëkk Thiès, maa yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongoomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit. Boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer, lu waa Kees raxasoo man maa koy naan. Yow da ngaa neex, yow waroon nga maa jomma, yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee ber tey seen kër googu, kër géwël yooyu, foofu laa añee ceeb bi. Dangaa neex. Waaye nag bii nii mooy première attaque. Suñu waa kër ñëpp nee nañ ma bàyyi, mais du ma bàyyi. Deuxième bi nga génn wax lu mel ni bal. Leusement moom su boobu ca la lay bàyyee, xeeb la. Te leusement lu baax rek la la ji, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéef nga ne ko foo ma yónni, te yónniw la fenn. Jàppale te Yàlla rek tax nga beew yëg succès. Ku ci toog daal moom, boo ci xamee TFM, xam ci 2S, Sen TV rek, live sax benn live ñu tappatee la 100 millions de vues.
Xaar ma xool, est-ce que femme bi taalul, taalul, taalul lu mu estati?
Parce que li may jaaya set.
Ah, femme bi de benn vidéo la dugal, dugalaatu.
Foo nga beew nga yënga succès, xamoo àddina.
Waa maman la petite dame, yow wàccal fii waay, sa buri bu bëri. Ah non, elle ne parle pas de maman, waxul maman de. La petite dame, jugal gaaw waay, jugal, jugal waay, ndeysaan, jugal, ah, jugal ci lii waay, na gaaw. Ah, ruube bi neex na, maa ngi ruube, mais li na ci jóg gaaw waay, na mode d'avion bi dindi ko, na pas déranger bi dindi ko gaaw. Dox ci li jàmm gaaw, nu mu gaawee waay, ndeysaan, dox ci gaaw. La saale xaat. Seen porte parole ndeysaan. Ah, seen porte parole bi nag dara am waru ko metti nag, ndeysaan, jàmm rek la war a dégg, saxaaratu day réeri rek la war a dégg, ndax moom xolam daa war a sedd. Ah, mu leen ñu kii. Ñëw so si suuf seen porte parole bi, jàmm daa xolam daa war a di sedd, xolam warul di tàng. Mama woowal kii gaaw, vidéo bu mu ko dugalee une heure de temps la amagum. Xaaral ma xool, viralagul, viral Moo viral na. Gaa yaa ngi koy partage. Kii xoolal, nee na très bien. Foofu jeex na. Gaa yaa ngay bind ay bal ca commentaire. Lu xew? Lu xew? Toppkatukaay takku nañu. Kii nee na ko ton numéro. Kii daw na téléphone ba lay jëli. Téléphone ba daa vide, da koy chargé ci. Xam nga ne lii tamit. Waa tamit kaa bi tamit ñaar la de. Waa ana Awoush? Awoush anamu? Laa saali xat, maa ngi lay yéegalaat de. Te say morom def nañu demande te jëluma leen. Luy sa problème la de? Waa ana Awoush? Laa saali xaat, laa saali xaat, may ma yow nànk. Yow am nga chance, dama laa naroon a bloqué. Waa mu ne.
Tante bi, ça va?
Waa ça va, alhamdulilah.
Man lii est-ce que du bad buzz rek? Dama yaakaar la, est-ce que taasukat bi géjewul taasu?
Bad buzz si xam ne da ngay waat Seydina Mohamed.
Bad buzz, mais man lii teguma ko dara de. Ah, li ma yaakaar.
Bad buzz dañ ciy waat, bad buzz dañ ciy waat Seydina Mohamed. Seydina Mohamed bi pour lan la ci bad buzz bi? Wala yéen boole ñu bad buzz da nga ñu waatee Seydina Mohamed. Yaa yee wàcc kay.
Wàcc nag.
Bad buzz nga ñu waat ay Seydina Mohamed.
Kan ba ciy wax ay Seydina Mohamed, arrêté leen.
Waaye ana Awoush? Awoush yow, Awoush de, sénégalais yi topp nañu sànq Dilan. Ay sénégalais yi naan ko ana Awoush ba Dilan ndeysaan perturbé wu ndeysaan. Sénégalais yéen tamit doo leen dem de. Madame Ndiaye, madame Ndiaye, may ma de, bul dem de, may ma rek nga xool chinois yi, may ma rek yow ndànk rek. Ayca ci chinois ya dawal ndong bi fu mu dal tàllalal Poutine. Salut. Comme yow da ngay yëg fi ibi say bonbon, xam naa dangaa yaakaar Netflix nga nekk xëcc say bonbon nga naan Nafikaan mu ngi ñuy wéttali bonbon bi naan créew créew créew. Ah, ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na nag. Vraiment amuñu nëbboo.
Foo nga beew nga yënga succès, xamoo àddina. Te boo jugee di lib libal di layaas layaas, ñu naan waajaa ngi ni, fekk yow doo waaja. Xam nga ni yow carrément man du ma toog ak nit di ko enregistré, déedéet, man jomm naa def loolu. Waaye nag benn preuve bi ma yor ci yow, barke Seexul Xadim, yow taasukat ba dëkk Thiès, maa yow ñu bokk dëkk Thiès, yow gongomaan bi ñëpp di coow, barke Seexul Xadim, génn nga pip subaak fii ba minuit. Boo génnee benn wax, su ma dul génnee audio bi nga yàq leusement talaatay ndeer, lu waa kees raxasoo man maa koy naan. Yow da ngaa
Nee na lu waa kees raxasoo moom da koy naan. Loolu bad buzz la tamit. Ndaw tilim. Loolu tam bad buzz ngeen wax. Doo leen génn ci oto yu yàqu yi ngeen nekk. Kii ji ñaq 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 nii bad buzz la aussi. Ah, bad buzz sax waaru na.
Yow waroon nga maa jomma yow di ma ko bas, ndax yow xam nga ni carrément yow yaa ma yar. Yow su ma nee der tey seen kër goo kër.
Mama, doxal jàmm. Xaaral.
Foo.
Mama, doxal ci liy jàmm gaaw. Xaw ma nag noo ko ciy doxe, mais doxal liy jàmm. Doomu jem ci loo nekk bébé. Doxal ci liy jàmm de lii ah. Dama jommi de. Pub la sa apprenti yi saa pub la. Ah waaw, mais Seydina Mohamed bi, doomu jem, man Seydina Mohamed bi man moo ma si jaaxal. Seydina Mohamed bi buñ ci waat man moo ma jaaxal. Loolu ma ci xaw a yéem nag di nan la mun a nekkee pub boo xam ne dangay waat. Ah, man kon ni nga ñu pubee man jaaxal na ma. Pub bi da nga ciy boole sax ay Seydina Mohamed ak ay waatu Yàlla ak yooyu noonu. Ah, mbir bi rax na, mbir mi rax na de.
Mbir bi tax na vraiment amuñu nëbboo. Def leen yeneen façon game, waaye géemee leen benn fa game bi boo leen koy géem, géemee leen ko neneen. Ah, bu leen ko di géemee nag ni di ko waatee ay Seydina Mohamed ay yooyu noonu. Ah, li kay du pub kay, li kay mënul nekk pub boo xam ne ay Seydina Mohamed nga ñuy waat ak.
Ma récupéré la.
Xaaral.
Xaaraat sa ndey ba ngay.
Xaaral.
Envoyé naa la message.
Fan noonu?
Ci TikTok bi, mais liiroo ko.
Ah, gisuma ko.
Dëgg la kay.
Dem ci guddi gi noonu.
Ay 6 heures du matin, 4 heures yooyu noonu.
Pourtant boobu noonu boobu live naa. Kon boobu tëddaat naa.
Douche ba la nekk day sangu de.
Non, yow ma ne la dañuy sangu sax di yóbbu téléphone bi, xam nga lii tamit kaa la. Sangu sax di yóbbu téléphone, loolu tamit am ngeen problème ah.
Mais ba mu ñëwee, yow da nga toog fi nga toog.
Pare moom ñuy def nii seen demande ne mel ni kuy ñàkku, boo leen yéegee da ngeen xam kaa bi nu mu demee.
Waaye yéen ana Awoush? Awoush ana mu? Awoush fu mu ne? Awoush Titi wàccal. Non, yow yow waxul si ma waay, yow laa saali xaat ku soof nga de, ku soof la tak nga tamit nag laa saali xaat kii daa wax si mama kii lay wax Laman Njaay xamul Laman Njaay wéru. Ah, mu ne Tata Nafi si douche bi la nekk nii. Kan moo nekk ci douche bi? Ki fi yéegoon nii ci douche bi la nekk, damaa xam, damaa xam. Salaam salaam, ci douche bi la nekk, day topp kaa buy topp kaa xam.
Noonu doomu ndeyu mama vulgaire.
Kan mooy Rema? Ah, bébé Aïcha.
Nga gën nga riche.
Sa tuunu nday jëm mu yëg fi ànd ak buri bu bëri. Kan ngay waxal noonu bébé?
Ak bëgg.
Bébé Aïcha, sa connexion bi dem na de. Ay waay tata ane Awoush, yow may wër Awoush, ngay wër Awoush, maa ngi koy wër Awoush laay wër, xamoo fu mu nekk, dooma ko laqatil. Man de Awoush laay wër vraiment, man de Awoush laay wër, xamoo fu mu dugg, maa ngi koy wër de vraiment. Awoush daal nee na mër ci air bi. Ndeysaan Fatou Ndiaye am na doom, c'est que du bonheur ndeysaan.
Bon, ndeysaan.
Am na doom bu jigéen de.
Bari na ndeysaan.
Ku muñ muñ ah.
Billaay.
Ku muñ muñ ndeysaan. Basa ngay jooy, ay base oo base ngay jooyoo. Est-ce que c'est vrai? C'est vrai kay, du bad buzz lii de, bi réalité bi. Ay yow ay daggkat yi gaaw. Team business bu Italie, ay waay team business bu Italie, yow gaaw ngaa dagg mbir mi de. Team business bu Italie bi de dagg na mbir ma léegi, ma ne ko cabax ca page am.
Mooy kii Rema xawma lan ak kii Laman Njaay. Xoola taf ca Laman Njaay, taf ca kii. Ay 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 ay, yow teel ngaa taf de, teel ngaa taf mbir mi, teel nga koo taf. Mabel, Mabel ci loo ne ci la. Ah, teel ngaa taf photo loo dugal ni.
Bàyyee xel la. Heureusement lu baax rek la ci, ndax kooku faaris la, garmi la, noobu la. Ku mu wéyoon nga ne ko foo ma yónni te yónniw la fenn. Jàppale te Yàlla rek tax nga teew yëg succès ku ci toog daal moom boo.
Te xale bee rapide, xale bi ci boppam moo gaaw a dagg. Xale bi danaa tapet rek dugal. Oh, lii comme guerre.
Dafa am xaalis bi si loxo Bijou la jaar parce que moom mooy boroom.
Ah.
Ndeysaan. Maanaam jigéen li ma bëgg sénégalais xam
Eh mama daa demoon si kii njëkkeem bi nu mu tudd sax, dagg-dagg bi laa gis léegi nii ti. Lii dafa mel ni woon démb la. Ah gaay, ndeysaan. Ay waay mama woon ndey, xoolu wujju, xoolu maanaam wujju xam peccor, wujju peccor go lañ koy xam, wujju peccor go la wala njëkke. Non, dagg bi kañ la kon? Non, lu tax nga bind non? Lii kañ la dagg bi ma gis ni? Wala lii lu yàgg la lii nii?
Man Tollooguma capacité, yoraguma million yu ma foiré. Yaa ngi dégg? Maanaam nii may waxee ak ñoom nii, ñu déglu ma te ñu xam man li may wax. Maanaam man dama yoragul koppar. Bagage bu ngeen gis ci man moomuma ko. Maanaam lu ngeen gis ma ubbi ko.
Mais lii kañ la? Lii démb la, dafa mel ni démb lañ ko dugal de. Remouche Sénégal moo ko dugal, Remouche Sénégal. Gars yi, dama leen bëgg a jël, mais da ngeen bëri bruit. Ku bëgg a yéeg da nga yéeg sa loxo rek. Remouche Sénégal ko dugal de, te ba mu ko dugalee démb la ko dugal. Lii mu ne cey àdduna, lu ne ci àdduna bi, lu lool nga bind. Ah yow lan moo ne ci àdduna bi? Nga sol say lunette nii, mel ni dañ ne la dangaa am ku décédé, nga ne cey àdduna noonu. Ah, man de tiit naa, tiitoo leen. Mu ne cey àdduna, àdduna bi lu ci ne.
De lan moo ne ci àdduna bi? Nga takk say verre noonu, ngay mel ni setu yànd koddu seen.
Mi ngi mel Mi ngi mel ni ko amee dëj.
Ñun dañoo tiit sax, àdduna bi dara nekk, àdduna bi daal neex la def. May ñu jàmm.
Gis nga meeru Gis nga meeru seytaane yooyu xam ne bu ñu amee dëj dañuy dem jënd kol boo xam ne.
Fekkee da ngaa doyal ci àdduna bi rek nga wax Yàlla mu rey la, waaye ñun ñun doyaluñu ci àdduna Naan cey àdduna bi.
kol bi 50 mille lay jar. Kol bi 50 000 lay jar.
Àdduna bi daal neex la def.
Dem jënd benn lunette boo xam ne
Yaa Yàlla bu mu jeex tataana fi buñ demee àllaaxira sax nañ continuer di kaa.
80 000 lay jar.
Moom nañ ma yóbbul sama téléphone. Man su ma deewee, nee naa su ma deewee sama téléphone nañ ma ko bokkal sama poqataanee rek. Xam ne bu ma demee rek taal sama live rek di kaa, di xool lu war a xew, ñu war a tëmbal àjjana ak safara. Yaa ma gën a xam. Ma chérie nag, bu fekkee da ngaa sonn ci àdduna bi daal nga wax.
Ma ngay dee.
Yàlla rey la, waaye ñun sonnuñu ci àdduna.
Xoola Soxna si.
Àdduna bii dafa neex.
Soxna si, kan moo la digal profil bii nga def nii? Soxna si, yaa ngi mel ni ko am dëj, yaa ngi mel ni ko am dëj rek. Xaw ma sa wujj moo dee, xaw ma sa ex jëkkër a dee, nga jënd say ngandum lunette, jënd sa ngandum kol rek muuroo ko. Ay ay.
Man sama su ma deewee te sama téléphone bi yóbbaale wuñ ma ko rek, suulaale ma ko, baalu ma ko, kooku Yàlla na ma jiitu. Mu topp sama ginnaaw, dañ ma yóbbul sama téléphone bi rek.
Moo di comme
Su ma demee taal sama live nga naan cey àdduna bi, àdduna bu neex bii. Ah na ma chérie, génn ci li nga ne.
Ay yow Kii tudd user, nga dugg sama compte la petite dame bi bind ci. Ay waay user, lu sa gat ci man. Ah user, xanaa xamoo ne compte la petite dame bi xamoon, xamoo yéen sama vrai compte ñeme woo leen ci dugg. Xama yaakaaroo woon ne compte la petite dame bi maa ko moom. User, nga dugg si bind si Ah, maa moom compte bi, la petite dame bi maa ko moom. User ma dugal sama dugal nga ñëw bind. Da ngay yaakaar ne compte kii la, maa ko moom de. User, xaaral. User, man damay toppaate foo compte sax, ma dama lay loqati bu ma la neexee, teg la ci kaw taabal bi, saax saaxee la. Te ngaa nekk nit. User 33. Maa ngi ni sa biir compte la petite dame bi maa ko moom, dégg Nafi na ko moom, dégg. Ok. Ah, ay jam envoyé ma photo. Mu ne Tata Nafi, envoyé ma photo laa bëgg taf profil TikTok. Ban photo? Sama photo. Sama photo nga bëgg profil pour lan? Da ngay war di tooñ wala li. Non, say lunette rafet na, sa muuruwaay, sa jekkaay, say lunette rafet na, sa muuruwaay, sa jekkaay, ay say lunette rafet na. Jaru ko, jaru ko. Restel si sa muuruwaay, reste si, restel ak say lunette. Ngay mel ni yande ko du restel si sa ay lunette.
Neex rek ñëw rek takk ay veeram nag ñëw bindal ñu fii cay àdduna bi. Ma chérie, àdduna bi daal li ma si gis daal mooy neex bay bëgg a dee.
Daa mujjee jomb ci man.
Te lii moom Yàlla bu mu jeex, tataana bi.
Li kay Yàlla mu jeex. Nee naa leen Bu ma neexee traumatiser leen, bu ma neexee reetaan loo leen.
àdduna bi daa neex.
Ah, luy problème bi? Ah, luy problème bi? Luy kaa bi noonu, luy kaa bi noonu, luy kaa bi noonu? Ah, vraiment maa ngi doon wër kaa nag, kaa amul, dégg ngeen? Kaa amul. Wër naa kaa ba sonn.
Tampi daal mooy kaa bi te nit ñi dañoo sonn ci moom.
Photo mata tampi de, maa ngi gis Rimouche ma ngi koy kaa.
Billaay. Fi mu ne nii dañoo sonn ci moom ndax moom dara safu ko. Ma nga paccal ay weenam, weenu yaa ngi pome bee.
Fuuta. Fuuta de.
Paccal ay weenam.
Fuuta de moo leen gën a yegg.
Mu ne ko ween bi ñu doon opéré de la paccal ndànk mu pome bee.
Paccal au frais. Mu def ko paccal au frais.
Billaay loolu de la def.
Fuuta. Fuuta jooy na ba dagg.
Kumba tataana fi borom veer yaa ngi def demande ma yéegal.
Ah, jël ko. Borom veer.
Jël naa ko.
Waa tànn fi.
Ah.
Damay ree.
Du man de, du man de, Aïcha la, Aïcha.
Ah, Aïcha yaa ma def noonu, waaye garaawul, amul benn problème. Man doon ambiance.
Man kay léegi cey àdduna bi laa la tuddee.
Dama doon ambiance.
Dëgg la.
Vocal yi ma jëlee kaw quoi, may ree naan cey àdduna.
Ndeysaan.
Man yéen rek laay topp, barke yonent bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Ku ma deewee rek nañ ma bàyyi ak yéen, ngeen baax, ngeen gën, ngeen riche.
Ah.
Dégg nga lii wuy tataana fi.
Bilaay da ngeen a baax Barke Sëñ Tuubaa, xam naa loolu.
ruube rek.
Yéen ñooy ànd ci lépp.
Ndeysaan.
Moom dama leen a bëgg, heure boo leen di live maa ngi fi di ree rek.
Ah, yéen a baax rek. Tataana fi toog di wax ay bêtises, ay bêtises.
Bu ñu amee stress sax fi la ñuy ñëw bëgg a ree.
Ma ne ko may wax ay bêtises ngeen toog.
Bilaay da ngeen a baax, barke Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ de torop bilaay. Des fois nit sax day mer ñëw dugg si live bi ay ree te day ree ba fàttali mu meroon. Loolu rek lu baax la.
Ndeysaan.
Amaana maa ngi dugg xamoo leen ma xam te yéen ak may tooñ may ree. Amaana loolu yëpp seen baax rek moo ko waral. Maa ngi
Ah, comme yéen a ngi ree rek, seen xol yee ngi seen xol yee ngi sedd rek, alhamdulilah.
mer na ba yàgg bind ay bal.
Maa ngi si suuf de tapote.
Ok yow Nekkal si jàmm, yow amal jàmm.
Waaw, d'accord, merci.
Tataana fi affaire am yi ne bu ko tudd, bu ko tuddati nag.
Jàmm Waaw, yow sa verre daa rafet.
Waaw, moom Macha Allah, xale bu rafet la rek nga jekk rek.
Yow sa kol baa rafet. Yow macha Allah Waaw, nga jekk
Nga xale bu jekk nga rek.
Vraiment amuñu na boo.
Sa muuru rafet bee.
Waaw, sa mbuuru rafet, nga jongama bee ba yàq.
Nga baax.
Nga baax gën vraiment.
Riche.
Amuñu na boo, nga riche.
Bu la neexoon fii nga ñuy cottal si commentaire yi. Jël sa rasoir di wat sama coq yi.
Vraiment.
Waaye heureusement.
Dañu watal. May périer di suppu jalañ.
Waaw.
Daan yoo di yuuxu.
Waaye defoo ko. Nga baax bee.
Ma baax be. Waa xaaral, am na dagg-dagg bu ma gis de, xaaral ma xool lii la la.
Nee nañ Maam Ndiaye Savon lu tax santuma, lu tax gërëmuma. Ah, Adama Sankare, yow sama doom nga, siquñu yooyu, tubaarikàlla, macha Allah. Yow sama doom nga, soo ma waxalee lu baax war nga ma koo waxal, soo ma waxalee lu baax war nga ma ko waxal. Boo yuuxoo war ngaa yuux, boo nee caay naa war ngaa wax caay naa, tubaarikàlla, macha Allah. Ndax doom bu màggee débit débit ndayam, ndax tubaarikàlla sama ween bi ku ne ci jaar, tubaarikàlla, macha Allah. Yow duma la gërëm, dama lay sant di la bàyyi ak Yàlla ak yonent bi. Donc dafa Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti. Soo dee direct boo tuddee ñii, moo tax du ma bëgg di tudd kenn ci sama live, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy gis seen bopp naan waaw tudd na kii daf ma xeeb wala loolu. Bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Xeebel amul, xeebel amul sens, amul sens. Maa ngi nii tey démb nag am na.
Ah.
Doo noppal.
Ndeysaan.
Waaw, yaa ngi belli nii moom feeñ.
Waaw, kaaya jeex na, gars yi maa ngi fay. Nañu toog nag ñu xaar.
Bi looy def da ngay fay.
Ah, am na kii dugal na de, xoolal kii.
Yow mi bindoon Xam noppi, demal nga wuti ji doom. Yow moom ku bon nga. Yow moom xaw ma ku la jur, mais tu es rancunier, tu es méchant.
Ah, bi yàgg na, bi yàgg na, bi yàgg na, bu bees laa ko tegoon. Ñoo lañu.
Noppalu ko.
Ñu dem toppi ka amul ci internet.
Waaw, kon bu si kanamee ma taal sama live tataana fi nga ñëw.
Waaw, taala ma ñëw.
Démb dama laa partagé ba sonn.
Taala ma ñëw la ngaamu.
Mais yor ma beneen téléphone bu ñu mën a toppee ka.
Ah waaw, ma andi sama téléphone bi.
Waaw, baax na, maa ngi taal kon.
Waaw, taala ma ñëw.
Ok.
D'accord.
Waaw, baax na, xaama wàcc.
Yes, dem toppi ka, toppi ka, toppi ka.